Alors tey jile ñu xool tey climat bi tey naka la xëyee tey jile ci 8 mars bile. Booy xool température yi ci suba si, daanaka comme d'habitude ci fajar gi daal lay xaw a feex tuuti, waaye bu ñu demee ba ci digg bi tàngaay bi day dikk. Gis ngeen température daanaka bi gën a tuuti ñu ngi ko nembeeku ci Dakar ak 20 degrés. Ginnaaw Dakar, Saint-Louis 22 degrés, Matam sax avant ça 20 21 degrés, Kaffrine moom 22 degrés, Thiès 21 degrés. Température bi nga xam ne moom moo gën a élevé ñu ngi ko nemmeeku fii ci Tambacounda 25 degrés, Kédougou itam 24 degrés la. Ci sud bi gis ngeen ko daanaka 23 ci trois régions yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci suuf. Li mooy température yi ci suba si ak tuuti niir. Naaj bi nag daanaka dafay teel a tàng, bu xasee ba tàng nag température yi dafay gën a yéeg. Bu ngeen di xool naaj bi ni mu safee nii Dakar, malgré tout ba tey ci suufu 30 degré la ak 27. Daanaka température yi 40 la fépp presque ba mu des Dakar, Thiès, Saint-Louis nga xam ne Saint-Louis 38, Thiès 37 degré. Booy xool Tambacounda ni mu ko defee woon ci suba si mooy am température yi gën a mag itam ci ngoon bi, 43 ak Matam. Kédougou 41 degré. Gis ngeen naaj bi ni mu safee nii. Le sud également ñoo bokk température ci ngoon 40 degré, muy Sédhiou, Kolda ak Ziguinchor. À l'intérieur du pays, lu ci mel ni Kaffrine itam naaj bi dina saf sap, dina tàng jër, 42 degré à Kaffrine, 41 fële ca Njaarim. Bu ñu demee nag ci li nga xam ne moo di géej gi ak ni muy def, maanaam géej gi bu 9h55 jotee dina fees dell, dina feesaat bu 22h04 minutes jotee ba 3h47 jotee nag géej gi xawoon naa dal tuuti, dina dalaat à partir de 15h49 minutes, muy dernière marée basse bi. Bu ñuy dem ci jant bi moom, daanaka jant bi fenk na ba 7h24 jotee la fenk te dina soow à 19h17, maanaam heure timis bi. Bu leen fàtte itam di naan ndox tout le temps, c'est très important ak tàngoor bi. Gis ngeen fan yi dafa xaw a tàng loolu. Mi ngi noonu, looloo nekkoon météo du jour. Léegi léegi dañuy jàll ci beneen rubrique muy un jour une actu, ñu àndi ci ak Marcel Farba Maroun.